Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Gàmmu jot, ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Sy dem fi nga xamante ne mooy Tiwaawan ngir gàmmu ji foofee ca champ de course, am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci ñi nga ki nga xamante ne mooy xalif général di Tijaan. Lan nga mën a wax ci loolu?
Mën a wax mooy ziar sëñ Moustapha Sy as Siddiqu, di sama wóllëri, di sama xarit, di ziar xalifa Tijaan bi, ndax musuma ko gis, waaye sama xalifa la, xalifa kullu doomu aadama fii Tijaan yi. Te man sama côté yaay, sama papa yaay dañoo am ay Tijaan lañu, sama yaay yaayam ñooy côté murit. Heureusement ma juddu fekk sama papa doon murit, moo tax ma jébbalu ki Sëriñ Tuubaa Mbàkke Bàlla, mu nangul ma suma taalibe. Man loolu wax dëgg Yàlla mënuma cee wax dara, ndax man waxloo ma sëñ Moustapha Sy. Man sëñ Moustapha Sy buy wax duma tàggu, duma yëgal. Daanaka at ba at laa am ci sëñ Moustapha Sy pour gis ko. Dinaay woo nag ay jege ñaaleem, laaj ko ci li mu nekk, ndax mi ngi ci jàmm. Bu ñëwee mi ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ndax man Selbé Ndom dama bëgg sëñ Moustapha Sy ba nëbbuma ko, làqatuwuma ko. Ah, li ma ci mën a wax mooy man sama kóllëre rek sëñ Moustapha Sy, su may dem gàmmu, dem naa fi. Man bi may bëgg sëñ Babacar Sy, nga xam ne moo jur sëñ Babacar Sy, nga xam ne moo jur sëñ Seex Tijaan Al Maktoum mi jur sëñ Moustapha Sy, bi may bëgg sëñ Babacar Sy boobu xaw ma turu sëñ Babacar Sy. Dem naa fi ñaari yoon Tiwaawoon, ndax gis gu ma gis Seydil Hadj Malick. Benn ma feebar boobu, yoruma sax lu ma lekk, te di ci sama néeg wéet lool maak samay doom. Sëñ Seydil Hadj Malick génne ci palanteer bi, def comme biddéew, dugg ci néeg bi, ne ma: "Selbe." Ma siggi xool ko, mu ne ma: "Sa feebar bi." Daan may bindal Allah, teg ko ci Yàlla. Man xefet ci nelaw, daal di tiit, xool néeg bi, gis ma fi kenn. Sama doom yi nekk dem nañ foye, man dong maa tëdd ci sàngu. Léegi ci la ma sama benn xarit woo téléphone, ne ma: "Selbé, lan la?" Ma ne ko dara, dama xaw a siburu. Mu ne ma: "Sa baat bi kay wane na ko, jëndal garab sàngam nga naan ko, léegi nga wér." Ma jóg daal di yónnee garab googu, naan ko, fala yëgatuma, fala ma Yàlla mayee jàmm. Kon Seydi Hadj Malick wallu na ma. Sëñ Babacar Sy dama koo gis, ab loxo moo jóge ci asamaan dindi ma mbaxane sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy karawam ga daa nooy nepp comme coton, weex tal. Far sunu borom mu won ma sëñ Moustapha Sy mii, li tax ma topp ko, bëgg ko, mu jaral ma jóg. Dama tëdd ba guddi di nelaw, man dama doon seetaan papaam de temps en temps, tudde ko ginnaaw Fatou Guewel woy na ko ne góor gu ci ruq bi ñu du ko bàyyi xel, mais taxul woon ma sës ci ñoom carrément daal. Benn bis ma tëdd, gént sëñ Moustapha Sy mi dugg sama biir kër, ubbil ma samay robinet. Toog naa 5 at yoo xam ne daanaka liggéeyuma, sama liggéey metti, ndax saay-saay boobu taxawoon di wax naan moom mooy waxal ba genn wàll nit yëpp gëm ko, gisuma kenn. Léegi ci laa génn sëñ Moustapha mii ñëw ubbil ma sama bunt, sama robinet. Ma yeewu ne waaw, ma ne gis naa sëñ Moustapha Sy ñëw ba ci sama robinet, yéegul ci kaw de, rez-de-chaussée la jaar dem ci robinet ba ca ci suuf, moom lu ubbi muy xelli. Ma bàyyi. Benn yoon ma géntaat sëñ Moustapha Sy duggaat sama biir kër. Moo tax ma seet kenn koo xam ne jege na sëñ Moustapha Sy, ne ko man damaa gént ubbil ma samay robinet, dooma booleeg moom mu ñaanal ma. Mu daa dem wax ko ko, mu ne kooku dama koy bàyyi xel, daan may woolu, ma daal di dem ñu waxtaan. Mu doon ko oyof ak a baax, ak a oyof, ak a ñàkk ki ñaan si Malick. Man de loolu la ma woon vraiment, man lim ma woon, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Mu fonk ma nag. Keroog moom moo génn fi mu nekk, fi ma recevoir, moo ko génn dem. Sama doom bu góor bi ma àndal, Lamine Mohamed, moom ci boppam moo fekki Lamine, toog ak moom nii di waxtaan ak moom. Xanaa kon sëñ Moustapha Sy moo oyof. Boole ko ne ma: "Incha Allahu rabbi naa la may xaru tabaski." 3 at a ngi nii, sëñ Moustapha Sy moo ma jox xaru tabaski. Saa yooyu dem gàmm, jox ma invitation d'honneur. Ren dugguma ci cortège ba, waaye sëñ Moustapha Sy jaral na ma raam fii, jaral na ma raam fii ba Tiwaawan.
Man maa bëgg sëñ Moustapha Sy te nëbbatuuma ci, làqatuuma ci, ragal péete day xañe wërsëg. Vraiment maa ko bëgg man. Ba bu demoon fii ba ci Kulikoro wala mu dem ba ginnaaw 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 États-Unis, barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, man damay topp sëñ Moustapha. Wallahi lazim, di ko ñaan si Malick may ma oto, ndax yoon bi dama dem ba ca cortège ba, demuma ak ñama àndal, dama wàññeekuwaat ñëw ci biir kër gi, dugg sama biir waañ, togg sama ceebi keccax bu baax, xool internet bi, gis sëñ Moustapha, dama jooy, daal di woo oto ne ko kaay, ma fay ko, mu yóbbu ma, xaar ma aller retour, ma fay ko 50 000 aller retour. Daf maa xaar ba Tiwaawoon, ma dugg yóbbu sama carte, dugg déglu ko. Bi mu waxee loolu nag ak nit koo bëgg, sama réaction man bi may tëb keroog dama doon jooy foofu. Keroog damaa jooy ndax loolu am na leneen loo xam ne da koy jiitu. Damaa toog fii, sunu borom wan ma sëñ Moustapha Sy ci asamaan si, mais mi ngi tooge bii boor, mi ngi sol cuub bu vert, bu bleu. Moom laa gis sëñ Moustapha Sy sol nekk ci asamaan si. Léegi bi ma yeewoo ma ne ah, loolu doy na waar. Li tax sëñ Moustapha Sy ma gis ko ci asamaan si moon ma ginnaaw, ah, doy na waar. Léegi ci laa dégg ñu ne dafa feebar, ñu ne ma nga principal. 3 fan maa ngi jooy, guddi laay taxaw jàkkaarloog asamaan si di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ko wér. Kon Tiwaawan bu jotee faaw ma dem ba jàkkaarloog moom. Am naa ci ay seede ñu bari ñoo xam ne dama leen a woo, sonal leen, ñoo xam ne jege nañ ko. Woo naa Cheikh Sarr mi nga xam ne moo topp, moo nekk sëñ Moustapha Sy. Cheikh Sarr nga xam ne moo nekk sëñ Moustapha Sy, woo naa ko ba sonn, jotuma ko. Ma seet ñeneen, ma woo leen, laaj leen ndax góor gi mi ngi ci jàmm. Ñu ne ma macha Allah mi ngi ci jàmm. Ma leen wax leen ma ndax dama dégg ñu ne dafa feebar. Dama caa jooy bay bëgg a dee ndax man maa ko bëgg. Kon man su ma demee ma dégg mu wax dara, dama tiit. Moo tax ma tëb ne ko insha Allahu rabbi, ne ko billahi wallahi watallaahi darajay laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, si Malick di nga gudd fan te di nga wér. Démb laa ci am résultat. Am na ku ma doon waxal, mu wax ma waataat am siiñu waaw. Fii mooy waaw, fii mooy jooy, fii mooy mbégte. Ñu ngi raf sax, macha Allah. Di ko ñaanal mu gudd fan, di ko ñaanal mu wér. Beneen xalifa bi tamit maa ngi koy ñaanal mu gudd fan ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko sunu kanam. Gis nga lii, su ma doon nit ñi duma ci dugg. Ñoomi neen la kat, ñoomi famille Seydil Hadj Malick la, ñoom famille Cheikh Ahmada Tijani lañu. Ñun suñu yoon waru cee nekk. Bëgguma ci sax wax, wax dëgg Yàlla, suñu yoon nekku ci. Ñoomi neen la ca Seydi Cheikh Ahmada Tijani mu mag ma. Ñoomi neen la, dañoo bokk ak ñoom Seydina Muhammad, war a doon seeni taalibe, war a doon seeni kóllëre. Mais man Selbé Ndom duma ci wax dara, vraiment awma dara lu ma ciy wax. Wax loo ma ko, xaw ma lu tax mu wax ko, mais réagir naa quand même parce que dama bëgg sëñ Moustapha te nëbb ma ko kenn. Bu ma dee raam sax, lu mu xewle, bu ma ko yëgee ma am carte, dinaa dem fekk ko ak lu ma mënti jël. Loolu la rek. Di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu gudd fan ànd ak wér. Waaye sëñ Moustapha Sy yàlla na fi yàgg, sëñ Moustapha Sy yàlla na fi yàgg. Di wax jërëjëf sëñ Moustapha, ndax daf may teral, di teral ñeneen ak ñeneen. Vraiment tey li sama bàyyi waroon na taxaw di ma jëndal xarum tabaski, sëñ Moustapha taxawu na ma fa. Aw ma borom kër ëpp na 15 ans, aw ma kenn, ay at yu bari yoo xam ne aw ma kenn ku may dimbale. Du lim may dimbale nag moo tax, ndax daa fekk ma doon jigéen am jom, doon jàmbaar, takku di liggéey ba tey. Bu ma dee woon tey, samay doom duñu torox. Wax dëgg Yàlla, samay rakk yi ma am, suñu yaay gaañu na, suñu baay gaañu na, dama yore beneen famille bokkut ak sumay doom. Mu ñëw gis ma, yërëm ma, te li muy def defal nit ñi loolu si gën a tuuti. Ñoom yore kenn jooyu. Kon man Wa ma shahid naa illa bi ma alim naa. Li ma defal rek si ma rek laay wax, mais man maa ko bëgg te nëbbuma ko, bañ ma kenn nag. Mais ragal péete day xañe wërsëg. Sama kër gi yëpp Sëriñ Tuubaa rek fi nekk. Mel nim sëñ Moustapha Sy bii laa fi dugg, ndax am ci moom ak yëg moo tax ma lijjanti ba ñu may ma nataala ma dugal ko sama biir kër gi, ndax man mii Selbé Ndom maa ko bëgg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.